Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man seen mbokk Issa Gueye maa fi maa leen indil loo xam ne lu bees si yéen.
di wax ak yéen
Lu ngeen miin la, yàgg koo gis, yàgg koo dund amaana si seen environnement bi ngeen nekk ak foo leen mën a nekk. Mais dañu ñëw pour bay si suñu waar, waslu si suñu àq, jaamuwaale si Yàlla. Muy télévision bu bees tàkk bu ñu leen di indil, mu tudd Almodo TV. Almodo TV nag, Almodo ku ko dégg xam ne mbirum taalibe la, si taalibe lay wax, wàllum taalibe rek lay dox. Taalibe yi nag, télé yi bi yéen a ko moom. Képp kuy taalibe rek, gisal sa bopp si Almodo TV te xam na ne yow lañ ko ubbil, tëjaluñ la say suñuy buntu. Loo am pour wax wala loo am pour kaas wala loo bëgg mu yaatu wala mu gën a baax rek, boo ñëwee Almodo TV ñu ubbil la nga wax sa soxla, te soxlawuñ ci dara, laajuñ ci dara. Dañ koy def fi sabilillah pour bay suñu waar si mbirum taalibe. Waaw, Almodo TV mi ngi noonu, seen télé la yéen ñëpp. Képp kuy taalibe gis ci sa bopp rek, préparé ko te xam na ne mi ngi noonu ci yoon bi di ñëw, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullah.